Ami nee na du la seetaan nga fi ñaaw. Wax na ko télé, wax na ko rajo. Kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen kuy ñaareel jógal jaayu. Nee leen réew mi ñaareel yee ko moom. Réew mi ñaareel yee, kuy ñaareel jógal jaayu. Ami daal.
May lenge njulo manjaay. Njar may lenge njulo manjaay. Njar may lenge njulo manjaay.
Uff, waay, man maa la gën a sonn.
Doxloo nga ma Dakaaru gi yëpp, xaw ma Ndakaaru la ñu, xaw ma. Sonn naa.
Course yu ndaw yi ñu def yi yëpp nga ne da nga sonn.
Ak naaj bu sax sax bi.
Nga bëgg jàpp sa yaram bi nooyal ko ba mu nooy nii.
Kii Yàlla damaa sonn. Yow imagine ban heure lañ génn kër gi ba heure bii.
Sandaga, Petersen, Colobane.
Xoolal ma loolu rek.
Ah.
Da ngay calculer.
def Médina. Loolu noonu dafa bëri.
Léegi da ngay calculer liñ jot a dox pour def course yeeg yooyu, loolu bëriwul.
Ah, loolu koy bëri.
Ah.
Nga tayal trop.
Doon def sport nii.
Nangoo entraînement kay, mais loolu baax na ci.
Ah, tey moom entraîné wu na.
Waaw, loolu moom c'est bon. Waaw, comme sonn nañ moom, jarul sax ñuy def dara. Xaaral ma woote passé commande. Tey lan nga bëgg a reeree sax?
Maa ngi la ko doon bëgg a wax sax, commandé man toggu ma de. Togg moom def ma ko. Commandé pizza rek. Boobu moom diis na. Commandé ma ñëw. Ma dem ci toilette.
Allo, oui. Oui, bonsoir. Waaw, Ousmane la kay. Non, tey pizza rek lay jël. Waaw, da ngay defar deux rek comme d'habitude. Waaw, baax na, amul problème. Yow xam nga ni mu fa demee. Ok, d'accord. Ci sama gaay yi ñoom moom dañoo efficace trop. Ah, sama loos waa ngi métti.
Ginnaaw ba loolu jàllee, bëggoon naa ñu waxtaan tuuti. Ndax booy seet sax lii ma lay wax nii lu ma xaw na maa tiis tuuti. Ndax Ami mii yëgu ci dara. Dama ko bàyyi rek ci biir, ndax xam naa ni yàgg-yàgg dina la ko laaj fii ak fan. Waaye bu boobaa nga defal ko, dalal ko, te xam ne Yàlla sunu borom moom rek mooy joxe te mooy xañ.
Lan moo xew, bàjjen?
Xam nga moom bi ko affaire bi di daaneel, bi muy jóge fii dafa wan noonu lor.
Waaw, loolu yëg naa ko.
Waaw, mais nag bi ko maam yi jàppee, ni mu doon def di daanu, di bërëngu ci escalier yi, après ci la avorté.
Man dama mënatul liir wala ëmb. Maa ngi ñëw dugg si biir sax parce que commande passé woon naa ko, xam naa ne léegi mu yegg si.
Toogal ma wax la. Xam naa ni gis nga échographie. C'est vrai que nga yéege ko ni gënul ma woon. Sama gémmiñ nga ko waroon yéege. Mais comme ni nga ko gisee, sama diggante ak Abdou Saliou bi muy jeex, ba ni may ñëwee ci kër gi, laay soog a yëg ni dama ëmb. Te ëmb bi nag, xam naa du changer sama diggante ak Abdou Saliou dara. Et je peux comprendre ta colère, ndax sama situation bi yëpp xam naa ni metti na la. Ni ma Abdou Saliou traité yëpp metti na la. Donc tey ji boo gisee ni jëlee naa ci ëmb, je peux comprendre. Mais j'y peux rien. Et désolé ni nga ko yëgee nii. Je voulais vraiment pas que tu l'apprends.
Avorté. Yàlla sunu borom nag mooy joxe, du nit mooy sàkkal boppam. Lépp nga xam ne Yàlla sunu borom moo la ko joxoon.
Ak ni mu mel nii dafa avorté.
Ah, mais Yàlla kenn mënta xëccoog moom, kenn mënta xëccoog moom. Moom mooy joxe, mooy maye, mooy abale, mooy xool ku ko neex mu jox ko ko. Moo ko joxoon te moo ko jëlaat, du nit. Yàlla baax na nag, lii xëñ na mën na cee jógee, Yàlla may ko njaboot gu barkeel. Ngeen am ci am Seydina Muhammad ak Serigne Saliou sa turandoo.
Man mi yaakaaroon ni man ci moom laay njëkk a gisee bànneexu doom.
Ah, Yàlla baax na.
Man mi yaakaaroon ni sama coono jeex na ak contentement bi nga xamante ni moom laa àndaloon. La woon dafa woon.
Yàlla kenn mënta xëccoog moom, yëgu ko nag. Addu noonu la, àdduna noonu la, àdduna noonu la de. Am na ñoo xam ne xamuñu sax bànneexu doom, xamuñu sax ni ñuy juree. Da leen di jaral ñu dem ba ci maternité ba pour mën a xam nan la nit di ëmbee ak nan la war a mën a wasine. Te yow Yàlla def loolu yëpp dalu la. Sa soxna Yàlla sunu borom may ko lool, xañaat ko ko. Kon santal Yàlla bu baax. Ñi ko xamul nag.
Li nga wax dëgg la de. Te ñun ay jaam lañ yoo xamante ni duñu gëm Yàlla ba pare wóolu. Comme moom moo ñu joxoon te jëlaat na, duñu def lu dul sant ko ko.
Yàlla baax na.
Waaye nag incha allahu rabbi, li nga ma wax ni dinaa ko ko yegge ci dal ba moom aussi tamit ni ma mën a surmonter yenn yi, mu surmonter ko noonu. Ndax Yàlla sunu borom buy defar day mel ni kuy yàq. Waaye nag santaat Yàlla.
Sant Yàlla.
Gannaaw moom bokkanam rotu ci, santaat Yàlla bu baax a baax. En tout cas yow sant nañ la bu baax.
Noonu la.
Gërëm nañ la ci taxawaay bi. Jërëjëf.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, kontaan naa.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay.
Xëri. Xëri. Noppi nag daa am problème de. Xëri. Leer na mu ne daa jàpp njàmburam de encore. Ay yow tamit buñ lay woo del wuyu sax ñu mën a xam ne yaa ngi ci kër gi. Ah. Maaleykum salaam. Waaw, bu ma baal di ma wax ndijaay, man maguma la. Ah, tamit.
Respecté rek. Respecté, waaye yow nijaay Abdou Sall kapas mi nit ñi. Man daal ma ubbi frigo bi. Kii nga jëndoon, butéeli kii si yi nga jëndoon. Mun naan lépp soo si ndox.
Butéelu jus.
Ah, jus.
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 Xam naa ni doo gaaw a mokkal de, yow maa ngi lay jéem a dugal ci game bi, mais game bi ba léegi mënoo ci dugg.
Game? Lii game?
Ah, maanaam maa ngi lay jéem a kii naa def naa di taas comme ni nga koy waxee. Waaw.
Naan de, waaw. Ah, Yàlla baax na.
Waaw, doo nuyu kii sax.
Ça va, soxna si?
Waaw, na nga def?
Sant, yaa ngi ci jàmm?
Ah, sant, alhamdulilah.
Yow yaa xëri may dégg.
Ah, ku ko jaay sama kaset, tonton Abdou Sall yow.
Ak Yàlla dinaa la was a rey ci kër gi. Kii mooy sama soxna si ma la doon wax.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan.
Kii mooy sama karaw bakkan, sama ñokkatu pain au lait, sama beñe dugub paquet yi.
Loolu bëri na de.
Ah, fa pees dell kay la de.
Yàlla, yéen kay.
Xam nga nag, comme moom mooy patronu kër gi.
Moom ngay liggéey?
Déet, liggéeyuma ak moom. Kii nii la mel dana dégg.
Ah.
Maanaam boo déggee loolu mooy maîtresse bi.
Ah, day jàngale.
Dafa bëgg wax ne
Ay waay, jàngalewul. Maanaam kër gi daal boo bëggee dégg dëgg, man mii sax di sa ngay liggéeyal nii, man mooy sama wéeruwaay. Yaa ngi dégg way boobu, doy nga ma wéeruwaay, doy nga ma kaaraange. Ah, xam nga sama boobu. Ah, yow nag xam nga lu baax de.
Ah, waaw.
Léegi daal moom moo nekk fii. Te comme dafa ñëw, te actuellement nii yaramam neexul bu baax. Damaa bëgg nga koy jàppale ci kër gi.
Lu ko def?
Loolu après Dinañ ci waxtaan incha Allah.
Dinañ ci waxtaan.
Waaw. Nga koy jàppale ci kër gi, di ko teg ci axe. Liggéey bi yéen ñaara fi nekk. Moom d'habitude lépp lu ma daan lekk moom moo koy togg. Ndax dëgg Yàlla suma xarit la, suma lépp la. Waaw. Su ko defee nag mu jàngal la yenn plat yi, bu ko defee moom bu demee liggéey, ah, nga mën a togg ci kër gi, bu wàccee tamit suñu kër neex, parce que ma ñun bëriwuñ. Man la, yow ak Kappa sa xarit.
Ousmane, lii la la?
Biberon la.
Dama ne lii la la nga yor nga naan biberon ngay jaay moom.
Biberon la. Et tu oses me dire que lii la la, xamoo lii la la yow.
Yow kañ la commencé waat tux? Yow foogoon ne bàyyi nga lii. Yow da nga dof wala lu la dal? Eh, yow laay waxal.
Eh, sa tee laa wax. Xam nga lan laa la bëgg a xamal lu bëri. À partir d'aujourd'hui, samay 18 laa bëgg nga génn ci.
Waaw, man ngay waxal.
Bëri ngeen problème trop, bëri lu ngeen di jënd.
Kii man ngay waxal nii. Ousmane, dama kañ nga commencé wax ak man nii? Ah.
Nu mu tudd moom?
Ami la tudd.
Ah, madame Ami.
Nee ma Nee ma madame Sey.
Soila bay foni kay. Madame Sey, ah, madame Sey.
Ah, yaa ngi dégg, yaa ngi door a naan te bienvenue nga laal nii de.
Bien foni, ah, kay ku bëgg a xeeñ parfum kay da ngay dande kay ñay xeeñ parfum.
Xarit yi xurum na.
Nii la mel de. Damay bañ nag nga dóor ko, damay bañ rek nga xëy gis ko ci kër gi nga àddu ko nag. Moo tax ma lay woo di la ko présenté nii.
Ah, moo tax kay daa beesaat. Kii xawoon na fee dof bu xëyee xëri mooy ma café, ma def rek café, café bi du tàng de, noonu la kay naanee, du am suukar. Toggaloon naa leen fi balaa bu neex mu gedd ko moom ak kapaas ak xol yoo béy bi nekk fii. Ah, lu ne ñu yàq ma ko fi, waaye Yàlla lu paas sa paas kay, loolu amul problème, lu paas sa paas.
Daal fii laa namm ceebu jën.
Ah.
Ndugg lépp. Ah, bàyyi na ko indi. Namm ceebu jën, ndugg lépp. Mu indi toggal ma, c'est pas méchant.
C'est quoi, c'est pas méchant?
Laaj ko moom, xanaa palaawu séeréer yi la.
Omelette la tuuti kii lii nu mu tudd concombre ak toq tomate. Ah, baax na.
Ah, loolu moom.
Mais daal, T'inquiète pas, kii moom wax dëgg Yàlla lépp ma da koy gérer ci kër gi.
la moom toogu la nag.
Waaw, t'inquiète pas rek, du ñuy lekk bala nga ko togg ci kër gi.
Ah, t'inquiète pas kay xam naa ko.
Lan mooy t'inquiète pas?
T'inquiète pas mooy lan sax, mooy bul daw dara daal.
Ah, yaa ngi commencé naan de. Mi ngi noonu daal, sa xarit la, def ko xarit ngeen waxtaan. Waaw, su ko defee nga jàppale ko ci kër gi. Man moom comme li may liggéey yi te capacité fi nekk, nelaw rek la fi nekkee, amu fi benn njëriñ.
Yow Nijaay Abdou Sall, ku woykat boobu génn àdduna, na ko Yàlla yërëm, moo woy jëruma dee taxal yara dara, jëruma ne léegi te faju dara, moo taxoon mu fental ko way. Xam naa way wee ko mat nag, waaye way woo moo taxoon ñu bindoon ko. Kapaas amul njëriñu àddina. Man moom wax dëgg Yàlla, boo bëggee waxtaan wi neex, bu ko si boole.
Xanaa bëgg ñu may la ko.
Kan? Salaamun xawlan bi rabbi rahiim. Ay jëkkër ju mel ne Kapaas, man góor, man mii di jigéen damay xëy liggéey daan doole, lu ma am yóbbante dëkk ba leneen ma lekk. Ndax man moom Bëgguma Kapaas.
dalay yor. Xanaa gisoo ko dafa rafet de, sama rakk jëkkër jooju.
Yow kii daa bëgg ñu jote maak moom.
Wallaahi boobu kii nag ci laa la mën a génnee kër gi de.
Ah, baax.
Ndax kii mooy sama lépp.
Def nii ma ñëw jàppale la si.
Yii yow bu laal yow sa yaram bii comme kii lu mu wax léegi rek day na la wéeru waaye dina la kaaraange heure bi bu jotee sa wet lay lànge. Kii maa xam.
Kenn du yow.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Lu ngeen soxla rek woo leen ma, ma servir leen kër gi neex.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Nawo naw na wori ndomba. Nawo naw na wori ndomba. Jóg leen ñun na wori ndomba.
Kuy laal ma demba sabar ba ca ndaayaan, kuy laal sama doom jee ayo be yo ma ko way, mais je vais chanter pour toi naan ayo nene. Fii laa toog di la wayal ba tardé mon bébé. Je crois que c'est bon. Tiens.
Léegi tëdd nelaw ba heure bii. Kapaas, Kapaas, yow jógal. Yow nit nga. Sam dama ne la nga jóg laa la wax, nga tëdd nii mel ni liiru jaan nii. Kii lu may sax ni yow.
Yow, li sa problème?
Sama problème mooy nga jóg, damaa bëgg a defar néeg bi. Ana góor ak tëdd ba heure bii? Sa moroomu góor yëpp xëy na sa njël dem uti ji lu ñu liggéey, nga tëdd fii. Góor gu nar a am jom dina def lool. Ah, man daal, man xale yi Dakar yi daal jaaxal ma. Yow Kappas, yow sa moroomi xëy nañ fajar, ah, dem liggéey, yow nga tëdd fii. Ah, yow xoolal, xoolal naaj bi. Instant boo génnoon naaj baa ngi dal ci sa digg ndong li. Man mii jigéen sax xanaa yeewu naa sa fajar ñëw liggéey si. Dama ne la nga déglu ma pare laa la wax. Borom karaw gu ñuul nga, ñàkkoo dara. Mënoon ngaa xëy fajar dem daan di doole comme nijaay Abdou Saliou ni muy def. Waaye xëy fajar bàyyi la si kër gi nga tëdd fii ba man li ma si gën a métti rek, yeewu layeng layeng ak sa liibaru mburu boo xamante ne góor goo ko dóor mu dem principal. Ah, nga yow man.
Waaw, dama may ma, may ma.
Jugal rek.
Yow, maa ngi jógee entraînement, sonn di dallu, war a demaat entraînement ngoon, nga may déranger quoi. Yëgoo ni man joueur laa, damay football. Waxuñu la dara.
Ay waay, Sénégal daa neex. Da ngay football yow mii Kappas? Yow Kappas, football guddi foo ko gis? Te yow Kappas, yow ku la wax, ku la yeewoon ngay nelaw ba 1 heure du matin ñu ne la pëkk pëkk, Kappas yow mii di nga tekki si football, di ko gëm? Ah, yow man li ma jaaxal rek, liggéey bu nekk nga fi, maçon ngi fi, menuisier ngi fi, ah, dem nappi sax si géej gi comme nijaay Abdou Sall li muy def, indi ay jën yu baax ñu lekk sax mu ngi fi. Ah, nga bëgg ne yow da ngay tulli bal topp cay daw, loolu nga ne yow di nga ci tekki. Yow mii Kappas, yow xam nga sa bopp. Dama ne la nga jóg laa la wax, man damay defar néeg bi.
Waaw, demal, dinaa jóg.
Kappas, Kappas.
Demal.
Leen naa la Kappas, jom naroo ci am dara dara dara. Jom daa xëy jaar nii ndax nee na góor gu yeewu fajar moo la ëpp, moo ëpp jom 10,000 yoon. Góor gi yeewu, yow defe nga ne yow 11 heures ngi jot, 11 heures nga dara tëdd ci kaw lal bi. May wax nga tëdd nag ne lañ mel ni géej, tëddal foofu nag. Te barki saa gañu bàyyi nijaay Abdou Saliou ñëw nga ne ko xëri defarul sama néeg bi. Kappas, maa yow ñoo koy defante bam saf. Maa ngi ñëwaat nag, su ma ñëwee fekk ma nga yeewu dinaa la këpp ndox.
Man nag maa am problème, ñun ñoo am problème. Ci vrai dof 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 ni ma doon wax dëgg dëgg, kii moom dafa katakay ne kii moom. Tët tët.
Waaw bébé, looy toog? Yow maa lay xaar sànq ba tey nga toog fii dem.
Loolu lañ jëm.
Hôpital. Sama rendez-vous tey la di, en plus lii presque heure bi léegi léegi mu naaj. Jugal.
Toogal nii moom.
Déedéet, kaay waxtaan si yoon bi.
Doo xoolal, toogal nii moo wax la je Amul problème, sage-femme bi du wàcc.
Mais on est en retard.
Toogal.
Xanaa la kay woon ne ko bu wàcc.
Yow toogal rek.
Qu'est-ce que tu veux me dire? Pourquoi tu fais cette mine?
Xam nga ni àdduna, Yàlla sunu borom des fois day xool jaam bi mu gën a bëgg mu teg ko natt. Tey nit a ngi daw ci loo xamante ni gënul ci moom. Nit a ngi daw di xëcc loo xamante ni bu yegsee ci moom mën na ko jural loo xamante ni doonu li nga xamante ni moom moo ko gënal.
C'est vrai.
Sunu borom lépp lu muy jox doomu aadama bi daf ko koy jox pour doomu aadama bi mën ci am jàmm, mën ci am bànneex. Bi ma yëgee ni da nga ëmb, dama kontaan parce que mosuma am bant. Mais bi ma yëgee ni da nga ëmb doom te ki nga ëmb man sama doom la, mbégte bi nga doon àndal man mbégte boobu laa àndal.
Pareillement pour moi.
Te gis nga mbégte boobu nga àndal, képp koo xamante ni am nga bànneex moom ngay àndal. Waaye aussi tamit Yàlla sunu borom dafa bind ñaari mbir, muy bànneex ak naqar, te doomu aadama bu nekk da nga ciy jaar. Bu ñuy di reetaan fële, ñee ngi mer ci côté bi.
Oui, mais pourquoi nga may wax lii yëpp? Je sais, ça arrive.
Dama bëgg nga xamante ni àdduna noonu la dem.
Je sais aussi.
Ndax yow tey yaa ngi gis sa yaay, man gisuma sama yaay.
Gisuma sama papa. Xaw ma ñan ci lool ci lan lañu nekk. Nit a ngi dund ak ay waajuram, am na ñoo xamante ni nekkuñu ak seeni waajur. Doomu aadama li mu gën a bëgg, Yàlla daf koy jël ci moom. Li nga ëmboon.
Pourquoi tu tournes autour du pot?
Tourne ma autour du pot. Dama la wax li nga xamante ni noonu la àdduna di demee. Li nga ëmboon mu doon trésor boo xamante ni moom la waajur bu nekk di ñaan ci biir néegu sëy. Yàlla sunu boroom joxoon ñu ko.
Joxoon ñu ko, ça veut dire quoi? Oh. Toujours ñu dem moo nekk nga nekk fi di wax ay joxoon ñu ko, je sais pas quoi. J'ai compris leçon de vie nga may wax, j'ai compris ça. C'est des choses qui arrivent dans la vie, j'ai compris.
Ami, sa ëmb bi dafa yàqu.
Allahu akbar. Weex na. Lan mooy dafa yàqu fi, j'ai pas compris.
Loolu moo am.
Li loolu.
Bi nga feebaree.
Li loolu.
Sa rab yi ñoom ñoo yàq sa ëmb.
Abdou Sall, jugal ñu dem quoi, au lieu de.
Li ma lay wax nii dama bëgg nga déglu ma bu baax parce que moom moo am.
Mais moo xam ci dara.
Loolu moo am. Sa yaay def na lu nekk, dem nañ hôpital.
Oui yaay buur, Allahu akbar. Woy.
Ami, déglu ma wax la. Déglu, taxawal ma wax la.
Du dëgg.
Dëgg la. Lii ngay def nii fajul dara.
Allahu akbar. Wuy yaay, du dëgg.
Jugal nga toog ma wax la.
Du dëgg, li nga wax du dëgg. Kay dem hôpital, xam nga sama kàddu.
Toogal ma wax la.
Wóor na Yàlla du
Toogal ma wax, toogal ma wax la, waaw, toogal ma wax la.
Allahu akbar. Ay ya Allah, bu ma def lii. Yàlla bu ma def lii.
Gis nga Yàlla.
Yàlla bu ma def lii.
Yàlla li ngay def nii la gën a bañ. Moom moo la ko joxoon.
Allahu akbar.
Waa déglu ma, déglu ma, dalal sa xel ma wax la.
Allahu akbar.
Waa dalal ma wax la.
Allahu akbar, li nga dégguma ko.
Waa dalal ma wax la. Li ngay def nii Yàlla daf bëggu ko. Parce que bi mu la ko joxee da nga kontaanoon. Ñu doon gis sa kanam bànneex. Tey jii bu la ko
Oh yaay, je suis foutue. Oh yaay.
Waa déglu. Tey jii bu ko dindee ci yow, da nga war a sant Yàlla.
War a maa ñàkk.
Santal Yàlla. Ndax lii doonu loo xam.
Ñàkk loolu yëpp.
Déglu ma wax la.
Ma bàyyi sama loxo nga wax. Yéen yéen a ko yàq, bàyyi leen ma tuuti ak ginnaaw. Ni du dëgg laa la wax.
Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Jarmay lenge njulo manjay. Nawo